African Vibes. Nañu fagaru ci coronavirus. Nañu fa.
Soxna seen no tur bi nan la?
Man Anta Kaloga.
Foo jógee?
Abattoir.
Ah.
Waaw.
Tey da nga ñëwoon jël ci sa wàll.
Waaw, damaa ñëwoon jël sama wàll.
Ah, jot nga?
Jot naa ko, waaw.
Lan nga jot?
Jot naa ñaari saaku ceeb, ñaari butéel diwlin, jot naa suukar ak benn paquet saabu.
Naka nga def ba jot loolu?
Dañ ma ñëwoon bind. Léegi après ñu woo ñu, ñu ne nañ dem si chef de quartier bi, ñu jox ñu reçu. Buñ ñu joxee reçu, léegi ñu ne tey nañ fi ñëw. Buñ fi ñëwee, rang bi métti na trop, mais sant Yàlla si lañu mujjee ñu jot suñ luñ ñu waxoon.
Sa kër yow rek yaa fa am?
Sama kër man rek maa fa am. Waaw, te man moom, waaw, man rek maa fa am.
Kon mun nañ jàpp ni tey añ bi day neex.
Te day neex moom, day saf sàpp sax.
Looy togg añ tey?
Tey yii xoola, damaa naroon togg maafe, mais dama ko mujjee changé, war a togg ceebu ginaar gu saf sax. Waaw, ndax diwlin gi moom daa war a niin. Waaw, ceeb bi da.
Ceeb bi ak ndimbal bi, loo koy wax?
Ah, xanaa nee ko jërëjëf rek, Macky Sall jërëjëf. Di ko di gërëm waa sénégalais yëpp, ñëpp ñu si jàpp, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, ñoom ñëpp jërëjëf, seen taxawaay rafet na torop, waaw.
Doy na wala ñu dolli la?
Ah, buñ ñu dollilee bëgg nañ de. Waaw, ndax jamono gi daa neexut depuis corona bi taxaw, lépp a taxaw. Waaw, buñ ñu jàppalee tamit daf ñuy neex rek, mais tamit kontaan nañu moom, mu dëgg Yàlla, waaw.
Gërëm la, sant la.
Kay jërëjëf.
Waaye man sama tur mu ngi foofu, Fatmata Diallo. Depuis barki dem mu ñu ngi woo, waaye numéro bi, identité bi ak numéro carte kii ticket bi moo àndul.
Ñoo àndul.
Waaw.
Ndax dem nga préfecture?
Dewuma foofu.
Waaw, nee nañ ku am jafe-jafe këyit, affaire u këyit, na nga dem seeti préfet. Mu lijjanti ko. Waaw, loolu moom wax nañ ko. Waaw, yow lan nga bëgg ci ndimbal bi?
Ah, man ci ndimbal bi ceeb bi.
Ceeb bi rek nga soxla?
Ak diwlin bi. Ak saabu bi. Ak suukar bi.
Lan moo tax nga bind sa bopp? Da nga am jafe-jafe?
Waaw, dama am njaboot, wax dëgg Yàlla. Waaw, samay doom. Maguñu noonu. Waaw, sama jëkkër léegi moom tam.
Mag la.
Doolam bi léegi attanu ko.
D'accord.
Waaw, mu ngi toog liggéeyu.
Ah, liggéeyu.
Waaw.
D'accord, gërëm la, sant la.
African Vibes. Nañu fagaru ci coronavirus. Nañu fa.